أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته وخلفائه ومن استرصد برسم إلى يوم الدين. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñun ñépp ñu wax alhamdulillahi rabbil alamin, di ñaan Yàlla nangul no alhamdulillahi rabbil alamin, labalal ñu ci wala nangul nu sunu alhamdulillahi rabbil alamin, labal mbooleem xeeti xéewalam yi nga xam ne mënuñu ko sant, yi jiitu ak yi mujj, waaye mu nangul nu ko. Bu ñu nee alhamdulillahi rabbil alamin, mu nangul nee na sant nañ lépp. Duñu guddal ndax yu baree tax duñu guddal. Mënoon nañoo bara jël kàddu waaye duñ ko sañ, rawatina kàddu gu njëkk gi. Sëñ Ousmane, ki tax ñu def pause mooy imaam al ustaz Aboubacry, waaye da di ku ne asalaamaaleykum, ki fi njëkk, ki la fi njëkk a toog mu fekk la fi, moom la delloo gi, moo war a dalal daal. Wax na asalaamaaleykum, faaw ñu ne ko wa aleykum salaam, que loolu rek la. Maanaam moom ni mu ko jàppee te noonu lay ñooy buntam fii, tabaarakallah. Waaye ngir bañ a jëlaat kaddu beneen yoon, ngeen may ñu 5 minutes du ko ëpp, ngir bañ a jëlaat kaddu. Bu ñu doonoon waxkat kon dana baax, waaye doonunu waxkat. Li ñuy sànnee kës néew, toujours ma wax leen ne bu ma koy wax damay yër di wax wala kenn du xam lu ma wax. Yër di wax ga nag bu ko defee ma jumpee jumpee, waaye yëg di wax moom am nañu ko moom. Waaye daal dañuy jiite bi ñu sant Yàlla ba noppi subhaanahu wa taala, ñaanal sunuy mag tabaarakallah, di la gërëm ci li nga ci biir dugal nga mag ñi, tegaat leen ci, génnoo ko benn yoon. Xanaa di doolee tàmbale foofu dénkaan sunu mag ñi ñooy ak salaf ak saalih, bu leen ci kenn nax. Baatu sunu mag ñi, Seex Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, làmmiñam mu barkeelu moo tax ñuy wax sunu mag ñi, sunu mag ñi ci diine, waaye mag ca na mu salafuna saalih. Ku ne daa ami mag la wax, Yàlla am nay magam, tàmbale ko ci yonent yi, ci ummatu bii nag salafu saalih mooy sahabatu rasul sallallahu alayhi wa sallam, ak génération ba ca topp ak ba ca toppaat ba accident. Ñoom nag jiitu ga tax na gañe nañ ku dul ñoom ca loola, ndax ñooñu gën a jege yonent bi. Ñi toog ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàngal leen lu waaye amaat ca ñoom nga ko jële ba tey ni. Kon sa baay moo suñu baay yii de, kon fi nañ dagg wax ji noonu, ñooy sunuy salaf saal, ñoo gën a jege kat. Waaw, ñoo gën a jege kat. Kenn soppul sa baay fii ak sa ni ma ko waxee, parce que am nañu seen baay di seen sëriñ. Bu dul seen sëriñ nañ ko jàpp seen baay tax ñu xam seen sëriñ. Kon jàpp ci góor, li baay Fall wax, góor jàpp ci góor, góor jàpp ci góor rek. Kon nag yal na Yàlla yokk seen leer fa ñu nekk. Li ñu gëm mooy am nañu leer fa ñu nekk, ndax ci ak njulit lañ juddu ba génn àdduna ci ak njulit. Kooku ku leen fasal wala nga jort ci ñoom lu dul ña nga ca barzaq bi nga xam ne rawdatu min riyadil janna, Sa ngëm Yàlla moom moo jarase kooku na sama diggin la man. Koo xam ne ashhadu an laa ilaha illallah jinda moom la den dund, laa ilaha illallah du jóg ci moom. Rawate ñun ñii nga xam ne ñooy ñi yori sëriñ, kenn ku ci nekk nga ak werda, te werda wa génnul lii te ci alxuraan la jóge. Astaghfirullah, allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam, laa ilaha illa génn ko ak ya ca bootuwaat, ndax yooyu subhaanallah, xasbalay, xawqalay ak yooya alxuraan ci lañ dund ba de. Ku xam-xam na, ku xamul xam na lu tax ma waxee noonu. Tabaarakallah, dama am sama benn doomu ndey ma nga Kawlax, ab jàngalekat la, baayam bi ko yar bokk ak baayam benn ween, tabaarakallah, kooka ko yar. Kay ndeyi daaraam mook sama yaay bokk ndey ak baay. Ba mu génnee àdduna dafa wax ca seedeem bu wér, ay ulama rekk nekk fa, muy dénk njaboot gi rawatina jigéen ñi. Xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu royowaay mooy mag ña. Bu dee jigéen ñi dañ ñu tuddal sayyidatuna Aïsa, sayyidatuna Xadija, ñooy yaayu jullit ñi, waaye dañu ñoo sori, dañuy nettali nii nii ñu jël ci ñoom. Boobu rek laa bëggoon a wax te dénkaane ko soxna yi, ñun ñëpp ñu dénk ko. Lu ñu jëf, lu ñu ne doon nañ jëf ni meloon na ni dañ ñu ko nettali, mais am na ñu takk seen ndigg, dañ leen a ëpp kàttan rek gàññee leen fekk yonent yi, waaye lu ñu jëlee ci lu ñu dégg ci seen nopp ñu wax leen ko ci mbaax, fas nañ yéene loola ñu jëf ci bu wér. Jiitu ga njëkk ga rek lañ leen rawe. Koo koy wax mu ne moo tax mu ne sama yaay Ndey Salim yaa anta mii, man ñooy sama yaay Aïssa Xadija, moom laay joxoñ soxna yi. Mu ne loolu moo tax maam Jaara mu siiw mu siiw kat ya ñu den nettali ci xissa ak ñu baax ña lañ doon def, mu fas yéene lu dul gis yonent bi, lu dul fekk yonent bi rek mu fas yéene am ko, moo tax tey mu dekk bi. Yéen itam kenn ku ci nekk, jigéen ñii toog leen tuuti waay, ah da ngeen di julli. Ndaw lu fi nekk ci néegu sëy bu nekk am na fii ay yaay yoo xam ne ñoo mag ñii ñoo bokkoon di dund fii, mbaax gu nekk nekkoon na ci ñoom. Ku dut déglu ñoo roy ca ñooña ñi ko fekkee, ñi ko fekk déglu lan la soxna yooyu nekkee woon fii, nga roy ca loola, yaa ngay tardé, yaa ngay tardé de. Dëgg naa la soxna dafa waxoon ne rek ku bëgg a baax ku nekk foo toog am modèle boo roy. Mu ne sama ñaari yaay yii ca daara ja ca Càlle Mbay, na mën na fi am bawal bawal wala siin siin bu xam Càlle Mbay, metti lool. Baayam booba làqar cee ca mbos ba muy laata àgg këram, xalifa baayam jël si sama tànt boobu yóbbu ko mu sonca doo daara ja. 20 ponkal la daan soqal ci daara. Waxtu ya julli ya julli ya ka ca sant Jóob nag moom moo ca raw, ndax moom it daa jóge kër ak daara. Dañ ko naan kurus de bu fekkee ne moo kuur gi ñooy daan munte yàgg ci fenn, kon di ko reetaan. Kurus de wax dëgg Yàlla munte yàgg ko buum, bu fekkee ne bi moo kuur gi ca gënn gi, moo kuur gi ca gënn gi. Pour wax la te dara metteetu ci fii tabarakal. Ah, ñoo amoon fii ci lu amul benn werante, am marnaar gi ak Alpha, ma ne sayxaan yi Abubakarin wa Umar, am fa mbool gi ak Ali Gueye, ma ne waaw kay Ousmane ak Ali. Juróom benn ye ca des almubasirina bil jannati ñuy 10, Xam nga fukk ya ñu bégal ci dem àjjana, yonent ni yow àjjana nga jëm, yow ba muy fukk, nga xam ne jullit bu nekk war na def fexe xam leen. Jullit bu nekk dafa war a def itte loolu xam ko, dafa bokk ci dëgëral ngëm. Jëlal Aboubacar ak Umar ak Ousmane, nga xam ne moom ñàkk leen a xam moom, kon da ngay daal di manqué leen lool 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 ci pas-pas waa sunna. Aboubacar, Umar, Ousmane, nga dolli ci juróom benn ya, ñu daal doon fukk. Yaa ngi koy wax léegi ci sa mujjantu la xasida, mag ñi yal na daan fay lu jafeñ lu nekk. Kuy jàpp ci seen téere yi di woy nii, nga xam ko nga xamul, lu la waroon lu nekk da nga koy def te yëgu ko. Kon ñu kiy waxtaan baax na, damay guddati kon naa ko bàyyi. Waaye tabaarakallah, yaa ngi song xasida góor googu ci wolof. Dañoo war a woy ci Rasulullah ay woy. Mbokk fii, yal na ko Yàlla gën a may wér. Mbay ñang ak kii, kooku nga doon wax ni kooku mooy sëriñu kii. Ki rakk Bamba ñang la, xam nga ko de. Ah waaye yow kat Mbay ñang dafa dugal benn audio ci mbootaay bi nekk fi, yal na Yàlla gën a barkeel mbooloo mi. Mbokko moom moo wax ne dafa am benn woyu wolof bu ma impressionné, noonu la ko waxee. Defe naa ne débat bu gudd bu neex boo xam ne bu doon lu ñëpp bokk kon jara génne ñu dégg, ndax njariñ bu nekk da caa génn. Mu ne danaa leen digtal audio bi léegi. Man daal di ko yiim di ko naw, ndekete moom mi ngi wax jaama ngi jaama ngi jaamu lay wax, te jaama ngi jaamu. Yéen woykat yi ku koy neexale nii yaa réeral jaama ngi jaamu. Xasiida la bu doy waar, xasiida la boo xam ne bokk na ci yi nga xam ne mën na yéegee nit, parce que Yàlla rekk la jox, amul joxoñ benn fenn ba mu jeex. Moom sax mënut a defaat boobu, woykat la mënu ko def. Imaam Moussa Gueye moo ko woy, moom nag original bi leer, ndax ki taalif xasida bi xam naa danaa ko wax, ki taalif xasida bi moo jëlaat woyal ko boppam woyin bu sem bu dal boobu. Xasida boobu na ngeen ci góorgóorlu waay, waaye moom dafa laaj firiwaat, ndax da nga dégg wolof ak nga xam woy door koo mën a xam li muy wax. Ay vocabulaire da cee nekk yoo xam ne xaw ma noonu la, xaw ma baati lu wolof yoo xam ne yi waaw ñu tekkil la ko. Waaw kay, bu jéggi dayo lool. Tabaaraka, loolu lépp day tegtale ne war nañoo sant Yàlla bu baax a baax a baax. Su ne maa ngi Yàlla na Yàlla ñoo fi sos lii, nañu góorgóorlu ba tabaarakalla wët ay ànd ànd des koy tànn de, waaye mbir itam barakallah man sànna sunnatan hasanatan daal tax na ma ñee mag ñi lool, ndax ku lii moom xañ nañ gañee ko amut lii ba noppi. Yàlla nañ ko Yàlla may. Lu fi baax rek ñoo ko fi def, ñoo fi njëkk a jàngale, ñoo fàkk suuf si def fi ay xeer di fa julli, ba xëy ñu ne nañ ko def nañ ko tabax, ba xëy ñu ne nañ ko def juma, nañ ko yëkkati far muy juma. Loola mooy yéene ji sos fi ba ñuy laata te xeeru jàkka juma la. Loolu nag waa Maliki, dongay Maliki ci liy wéral juma ca la bokk. Moo tax am na ku koo xam ne fiqu Malik rek la gëmoon ba dof, du ma tudd turam, dafa daan wax ne bu ngeen demee dee leen jullee jàkka yi Alaaji Mor Naar Géey, jàkka yi foofu, jàkka yi foofu, jàkk jooju rek a wér, jàkk bare gutoon nag. Waaye loolu la daan conseil boobu fii parce que benn jàkka amu fi woon nag, xaw ma jàkka ya na taxoon ma jàkka jooju moo wér, jàkka jooju mooy jàkka Alaaji Mor, dee leen jullee gi foofu, parce que yëpp a tëdd. Am na loolu ba noppi amaat leneen lu genn jàkka amut. Ñii ñuy wax këri diine ci Sénégal, ma ne bi muy laata tegu xeer fu nekk seen tànk dafa tege, kilifa ka nekk xalifa ci jamono booba joxe ñaan, joxe ñaanam ak uslëfam ak ndawam. Biñ koy tabax bu xaw ma fekkee nga xaw ma bi ñu koy samp xeer bi, kër gu nekk sa délégation dafa dikk teew ak sa loxo. Booy seet dañuy wax ni waaye dafa mel ni kër maam Serigne Touba ñoo ci ëpp na, ndax Ki fi nekkaloon sëñ Salim mi ngi teew, sëñ Mbay Diop mi ngi ci photo bi ak njabootam yëpp, waaye sëñ Alsaan Sey njabootam mi ngi fi, waaye waa kër sëñ Cheikh Mbacke ñi ngi fi, waaye sëñ Aliou Diop mi ngi fi woon, jamaa ay Ibadu Rahman seen ndaw mi ngi fi, sëñ Baabu moo fi teewoon akub délégation, sëñ Saliou moom som ba mu andi ba tey mi ngi ci kanam nit ñi. Te loolu ginnaaw buñ demee Tiwaawoon, Cheikh Asi Abdoul Aziz Dabakh ñu waxtaan ak moom, mu denc sëñ Abdoul Aziz Al Amin, moo teg ci xeer wi, moo jiite te xeer yi, moo ko ubbi. Lu ma bëgg a wax foofu, li nu am fii alhamdulilah, ni ko mag ñi dundale nii, ngeen góorgóorlu ci, ndax yéen a ko jël fii mu ne nag li ñuy wax gunge. Man nag ak a neex ndekete, ak a neex nga toog ñuy def. Bu leen defee ne dama ne dama dellu gannaaw nder dama ne ndeke nii la neexe. Kii dama daan dogu nekk di dajale yii. Ah, am na ñu nekkoon ki yéen nag dañu daan toog di mel ni dara xewul. Baye Ablaye Dieng mooy gaynde gi nga xam ne moom nag Baye Ablaye defal ndànk déedéet wax ci gën mooy dikk taxaw ba gis dara toog mu door a def. Wax na dëgg, parce que bii bi muy laata taxaw moom Baye Ablaye Dieng kàddooma tax fenn garab gee lañ ko njëkk a defe. Mag ñi daal di koy yebal, maa ko gunge mu seeti Balla Diop, yal na ko Yàlla yërëm. Yow yaa fi xam Balla Diop. Booba laa njëkk a dem këram, ñu fekk ko ci sa jum waxtaan, mu ne insha Allah fas yéene dikk. Ba muy laata dem toujours ma nettali ko, ndax ñaari mag ñooñu dañ la wut wuute. Ba ñu ne ñëwti jàng, Baye Alpha ne ah Laylatul xadar jar na wuti ko jàng sikkar sikkar, ñu ne ah waaye mën na mu ah kon baax na moom loolu ci boobu kër mu daal ni baax na. Ca fajar de wax naa leen ne ba mu pare da ah lii dama ko xamewute waaye lii kay dara melul, parce que nii ngay defee la Baye Balla daan def. Xasiida yi nga xam ne ay tànneef yépp di tànneef, waaye yi nga xam ne ay salaatu ala nabi la, ay du'a la, ay ñaan la ba mu jeex, dañu bokk tamit xasida yi dañu bokk wute nga nekk. Moom la den def ak sikkar ba fajar, maa fa den cag-cagi. Kon ko xama dara ba ma dikkee fekk am xasida xutba Seex Ahmad Tidiane Sy suma sëriñ Al Maktoum ba mu mujj a def ci ca sawiya Seex Asi Malik doora dem ca ruq ba yàgg fa, te mu ubbee woon ko inna min asaari ni'matillahi ala nnaas an yab'asa fihim rasulan. Ma jël ko noonu di tiitaroo, am gaayum personne fii ñu topp dikk bi ba ñëw. Wala noonu la demee. La nit fii luñ fi tàmm, luñ fi sos rek sa bàyyi la, waaye luñ fi sos maa ngi ca kanamam. Nangutoon mu nekk, maa nekkoon ca kanamam. Noonu la maa nekkoon seen kanam laay wax, kanam goo xam ne ñoo la cay ba ma fii feefee ba ci buntu bee fa la ñu njëkk a defee salaatu nawaafil ci weeru koor boo xam ne tabax nañ ko ba mu jóg nii raxagoon ko. Man leen fee ñuy jullee kay léegi mën nañ ko jullee ci biir, man lu tee ñu mën a jullee ci biir. Ma jël ratu raatale xeere yeeg yooyu ñu lal foofu la njëkk a jullee, foofu laa njëkk a jullee naafile, ndax man maa nga daan naafile kër Ndiasse gi. Fii lañ ko njëkk a dem nit bàyyi mbul xulung ma ba ma xalifa boo ñu doyutoon duñ la ne doxloo del julli. Lii la kenn ku la wax leneen leneen la. Nii may des duusurloo ca ginnaaw noonu laa mas a def daa iman, parce que damaa xam ne matuma ca lenn. Nii la ma sa doon. Waaw, boo ñamee nag def ni na nga nag kal ba ca ok Mor Naar Jéey ba ma woy ci Siidi Jéey, xamaguma kuy Siidi. Siidee nga nele anam ustaz Sow, Siidee nga nele wax xam naa ko, dama bëgg ustaz bi gis Siidi moom la mu wane ma Siidi Jéey dafa ma bëgg a yóbbu mag, waxaguma ko kenn, ma loolu wax de, waxaguma ko kenn. Ah waay waay Mor de tubaarkalla, yal na ko Yàlla àgg. Bàyyi ba mu ko bàyyi Baba Sarr nañ jëli manasikul aj bu mu moolee Misra, ne ma jàppale ki sa baay. Baye Baba Sarr ma ba ko xàmmee defe naa ah xam nga ko de, mu nga kaag moomu wala kon mënoo ko ñàkk xam wala meloon. Manasikul aj maa ngi ko bëgg a laaj doomam ndax ñaanal leen ma waaye aj rek la bëgg. Xam naa gars yi as ba ñu ma waaye manasik ba Ak yi ñu defar léegi, gars yi dañoo dindi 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 nangam, ñu naan nangam nangam bokk ci nangam nangam. Booba nag daa matale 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 matale. Affaire yi nii la bàlli nu ak dama ustaz rek laa bëggoon a kii, waaye dugala naa ci lépp kat, ndax sëñ mat jéey bu 4 heures daan jot leen Yàlla yërëm ko. Gis nga ko, ñi daan toftaloo dem nañ ba ñëkkee topp dem ba kenn desul, kenn desul. Baqiyatu salaf yi ñu néew lañ te mënuñu dara. Baqiyatu salaf ñi fi def ci ñu njëkk ñi, bàyyi Aliou Guèye mënu dara jot ci fee, bàyyi Suley mii tànkam yi ko ne am na ñoo xam ne bu dem ñoom ba tey duñu toog, duñu jéematee toog di julli. Loolu itam nit a gën a xam boppam, waaye taxaw nit ki rek ne ko yow mii dangaa war a toog ci seet. Oustaz, ñun ñi war nañoo seet suñu bopp, suñu fatwa yi ñuy defal nit ñi, ñu ngi découragé nit ñi ci yu baax yi ñu war a defe yépp. Yow kay boo mënta rukkoo mënu sujjóot, xamal nga ko sa bopp, waaye jafeñ na metti na rek ñu ne la jëlal sees bi. Oustaz, man loolu d'accord ma ci, xaw ma d'accord ma ci, xaw ma, waaye booy ba ñu werante ci, waaye man daal nañu bàyyi nit ki, waay moo koor gi yow waroo war, waroo war, man xam na boppam, laaye biir ko bu wooree ba ngoon yëg tàngaay waxal ne ko ah attention, parce que yi dale mag mu yëgee noonu boppam kat na kii, waaye na ko mënul taxaw ko tem rek bàyyi te ma mu ne damay woor. Ah man yooyu d'accorduma kii sama dégg li tax ma ne man aw ma dégg, waaye sañ na ma werante yéen borom xam-xam ku ne bu ñu tase ku nekk andi say kii ma ni, waaye daal nun noo ngi def ay laa la wax, tekki ngemb bi ñi am pas-pas ci Yàlla ngay tekki seeni ngemb, Yàlla toggul nit lu waaw waaw teg ah waaye baleen maa ko ñoo ngi jéggul, Yàlla nañ ko fekkee déwén. Si Aboubacar, mbaax rek a tax, waaye bu ñu déggoon ñun ñëpp